Fan yi wax waxam boo xamante ne wax bu rëy la, man jomm naa see di si jaaraat. Ñu gis ni génnaat na di jéggaluwaat, demaat encore di saaga ki nga xamante ne mooy Mame Matar bu Jamra.
Bala maa tëj foofu, dama dem foofu tuuti ci Cheikh Ahmed Cissé, damay ñëwaat tuuti ci Wally Seck rek ak ci artistes yi.
Acca, demal, demal.
Sénégal tuuti. Dama bëgg rek toujours ñu rafetal seen xol yi, xam ne ku Yàlla jiital nañ ànd ak moom jiitu, xam ne tey Wally Seck la, suba keneen la. Artistes yi nekk Sénégal yëpp dañoo moo war a man koo bokk jàppale Wally Seck, ñaanal ko. Bien sûr dañoo war a nekk parce que mooy seen papa. Loolu la Yàlla dogal. Ku nekk sa papa da ngay jàpp ne kii sa papa la, da ngay gëm ne kii sa papa la, mooy seen papa. Dañ fay fekk wan leen mooy seen papa, Yàlla ànd ak moom nag mu gëm loolu. Mais ñenn ñi dañuy siisu, lu ñu laal sax national, waxantuma international. Non, xam nañ seen bopp. Dama bëgg ñu nangu, je comprends nga xam ne c'est le centre du peuple. Loolu Yàlla def. Bientôt le centre du monde laay wax man, incha Allah, ci kattan Yàlla. Waxuma titre monde laa la wax. Wally mën na lu ne, dafa ànd ak Yàlla, dafa rafet xol, barke Seexul Xadim, du moroomu kenn ci réew mi ci woy. Ban mission ngay dégg ñuy wax instant nii? Kenn déggatoo kenn ci ñoom. Kenn ngay dégg mission Sénégal, Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck. Mu ngi tourné Europe, mu ngi tourné Sénégal, mu ngi tourné Europe, mu ngi tourné, amoo kenn koy dégg. Ñeneen ñëpp ñu ngi ci ruq yi, ay tànn biir la ñuy tëgg. Déggoo kenn. Ban woykat nga dégg instant yi ñu ne mu ngi tëgg fenn Dakar fii? Moom tukki woon na, mu ngi Angleterre boobule. Est-ce que ban kër nga dégg mu ngi tëgg fii Almadi wala fenn, wala mu ngi tëgg concert? Amul. Nañ nangu ne mooy seen baay, loolu la, musique bi moo ko téye.
Mais Sidi mu ngi tëgg, Bambali mu ngi tëgg.
Waaw, non, Bambali suñu raq la, kooku waxu taxu may wax, suñu raq la, mu ngi si yoon, macha Allah. Comprendre nga, waxuma la ay kenn ak affaire yooyu, comprendre nga. Ban mission nga dégg rek instant yi mu ngi dem Europe, mu ngi dem tournée, wala mu ngi dem instant yi Sénégal di def ay concert? Amul. Parce que Wally, game bi, musique bi moo ko téye, loolu la Yàlla dogal. Ñeneen ñi buñ nanguwul dañuy arrière. Barke alxuraan, liñ nanguwul Wally boo ko.
International boobu ngay wax, tournée Europe boobu ngay xam, Demba Guissé mu ngi tourné, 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 tourné Europe. Demba Guissé tey chaque jour mu ngi, Demba Guissé moom fu mu nekk nii dafa aaki moom Europe.
Mais xam nga yow.
Ah déet, da nga ne artiste nañ nekk. Non, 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 jaxasewuma la ak Demba nag. Demba mu ngi moom moo poñe, moo poñe.
Kooku macha Allah, Demba Guissé kooku mention spéciale, kooku macha Allah su mu rax la, mu ngi ci yoonam, xam naa ci moom lu bari, macha Allah. Kooku taxu may wax. Kooku taxu may wax. Demba Guissé moom bokkul ak sax booy game bi. Game bi mu aw ak booy bokkuñu sax. Barke alxuraan karim, kooku beneen affaire la quoi, comprendre nga. Te xam naa ne li mu war a am ci musique, incha Allah, dina ko téye, parce que xam naa quoi, man dama xam musique, comprendre nga. Du siisu quoi, dafa nangu, comprendre nga. Mais ñeneen ñi duñ mos a nangu, comprendre nga. Moo tax toujours rek seen dañuy arrière seen carrière musicale, voilà.
D'accord, kon ñu ñëwaat ci actualité bi nga xamante ne na ci safo di seetaan Actubuzz TV, mbégte ak contentement saa su nekk di ànd ak yéen suñu ay programme. Nee naa leen saa su nekk dañuy seeti ay ndaanaan. Tey nag ki ñu dalal miis ngeen ko ci suñu ay écran, muy Idali, di suñu mag, di suñu frère. Idali, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy safo di seetaan Actubuzz TV.
Sa téléphone a ngi sonné de. Ah, sa jëkkër ji la dafa nobaate nag, nga bàyyi téléphone bañ pare, da ngay liggéey. Voilà, salaamaaleykum, maa ngi ñëpp di la nuyu. Zeyna, yow sama xarit nga, sama rax nga, sama jigéen nga. Zeyna la guerrière, borom Actubuzz, ñu gis li ngay liggéey ci Actubuzz, macha Allah. Di ziar sa DG Elmo, sama xarit la, ku yàgg lañ, macha Allah, fu nekk ànd nañ fa, wax dëgg Yàlla. Muy koo xam ne liggéey rek la gëm, macha Allah. Actubuzz, ku nekk xam na ko ne dafa ñëw, macha Allah, ci site internet yi, mais dafa jël tendance ca kaw. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yal na Sénégal am jàmm ci barke Seydina Mohamed, voilà.
D'accord Idali, ginnaaw nuyoo bi dañuy demee ak yow saa su nekk actualité. Yow nag dañuy faral di waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy sa patron, comme ni nga koy waxee, muy Wally Ballago Seck. Gis nañ ni fan yi mu ngi woon fële ca Angleterre, polémique bi bëri, coow li bëri loolu ci kaw chaîne am, li nga xamante ne dund nañ ko fa. Gis nañ ni kii di Amady Badiane dafa daal di mbéj kenn koo xamante ne Gambien la, mu nekkoon ci kaw seenu Wally Seck. Loolu nan nga koy jàngatee, acte boobu?
Loolu de gisuma ko. Loolu moom gisuma ko moom. Maa ngi dégg polémique di wax, mais gisuma ko. Maa ngi dégg Amady Badiane dafa def lii, mais gisuma ko. Dëgg Yàlla, xool naa ci internet ba sonn, mais gisuma ko. Gis naa aussi tam benn gel génn di wax, Eva, wax dëgg Yàlla, moom itam nee na en fait xaw ma lan Amady Badiane dafa mu ko def ci kaw chaîne beeg yooyu, mais gisuma mbéj bi, wax dëgg Yàlla. Erreur nag mënul ñàkk ci kaw chaîne, parce que Amady Badiane, chaîne Wally Seck moo fay patron pour kuy yéeg, comprendre nga, moo fay patron. Képp kuy yéeg ci chaîne Wally, muy artiste, muy fecckat, muy woykat, muy comme mun di doon, kuy baatre, kuy teral Wally, ci Amady ngay jaar, parce que moo yor caabi ji. Groupe boo gis nag foog mu am koo xam ne moo yor lii, moo yor lii, mais chaîne Wally, pour nga yéeg ci kaw chaîne bi, Amady Badiane moom la ko Wally jagleel, parce que mooy suñu patron, Wally mooy seen patron, mooy seen lépp.
Kon ku fa yéeg fa nga ci Amady Badiane nga war a jaar, waroo fa yéeg te jaaroo ci Amady Badiane. Kon tey bu loolu amee, xëy na man gisuma ko, mën na nekk erreur daam bi, mën na nekk erreur Amady Badiane, parce que xamaguma, parce que gisuma, maa ngi dégg polémique bi, gel bi laa di gis mu di génn wax. Waaye Amady Badiane bu dee daf ko mbéj, waru ko mbéj, bu dee daf ko mbéj, gisuma mbéj bi nag, mais maa ngi dégg ku nekk naa daf ko mbéj ci kaw chaîne bay da ko dóor. Te xam naa ne Amady Badiane xanaa li mu xamee, ni mu bëggee Wally, nekkam Wally léppam, warul def loolu nitu Wally ci kaw chaîne. Wax dëgg Yàlla, bu ko defee juum na. Voilà, muy loo xam ne nag polémique bëri na trop, maa ngi koy gis gars yi fu nekk TikTok bi di wax ba gel bi Eva ndeysaan ñu ngi doon déggante, suma nit la parce que xaritam suma xarit la, muy benn xaritam bu nekk New York, sama xarit la wax dëgg Yàlla moom. Bon, ñu ngi doon déggante. Voilà, waxuma Amady Badiane daf ma mbéj, mais rek dafa ne dafa def lu metti ci chaîne bi affaire yooyu, mais ruus naa ci ki nga xam ne mooy Wally ak ki nga xam ne moo di promoteur bi. Te nit ku baax noonu lay def, nit ku baax duñ la tooñee sax daa am koy ruus. Vraiment ma rafetlu ko, wax ak moom, rafetlu ko vraiment. Mais Amady Badiane bu dee def na loolu dafa juum. Loolu pour man du loo xam ne polémique boo xam ne dañ ci war a topp di wax, parce que njuumte la rek, te Wally mooy seen patron, mooy seen lépp, voilà.
D'accord, bu ñu jugee foofu dañoo gisaat mu defaat leneen loo xamante ne dafa attirer suñu attention, mooy le fait que mu fecc ak Ndeye Ndiaye Banaya, daal di ko ni ñu koy waxee xaw ma tëñëx, daal di koy tëñëx, mu nekk acte boo xamante ne gars yi non non non, mu nekk loo xamante ne dañ koo bàyyi xel. Awa Banaya ñu gis mu def ko, mu nekk koo xamante ne père de famille la, am na njaboot, mu def loolu sur scène publiquement. Loolu tamit noo ko gisee?
Ba léegi dama lay wax rek, loolu gisuma ko, dama koy dégg, gisuma image bi, parce que lu ma gisul du ma ko wax.
Est-ce que du bëggoo gis tamit?
Non non non, barke Serigne Sall, lu ma gis dama naan la gis naa ko, nii la ko waroon def, nii la ko waroon defee. Maa ngi koy dégg mais gisuma ko, comprendre nga? Mais loolu tam bu même bu ma ko gisoon sax mu def ko ci kaw chaîne, du dara pour man. Xam nga la moo tax? Non, du dara. Xam nga la tax? Chaîne bala dañuy liggéey, liggéey ba moo waral loolu. Tëyëx ko tëyëx boo xam ne dafa sentir ne daf koy def dara wala affaire yooyu, comprendre nga? Dafa fecc ba ñëw ci moom, mën na nekk fecc ba ñëw ci moom, mu tëyëx ko, loolu garaawul, comprendre nga? Sénégalais ñooy xool rek loo xam ne moo mooy sax Sénégalais dañuy xool lu bon toujours di ko segg, di andi loo xam ne mooy loolu. Peut-être de jabaram fiir nag ci loolu noonu, comprendre nga? Mën naa andi ay polémique ci ba jabaram fiir ak affaire yooyu, mais pour man ca liggéey ba la, parce que pour man garaawul daal.
Liggéey bi dëgg la, ñoom ñoo bokk fecc bi, ñoo bokk sur chaîne bi, mais loolu mayul droit Amady Badiane muy yegg di def benn yenn action yi diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya.
Xam nga Awa Banaya.
Autant pour moi.
Ok, Awa Banaya, xam nga teewu ko di ko téyex.
Si.
Comprendre nga? Da nga ko gisee image bi?
Waaw, gis nañ ko.
Da ko téye correct si lo.
Gis nañ ko, waa.
Voilà, ok. Kon xëy na ban gisuma ko, moo tax mënuma cee wax loo xam ne war na def nii wala waru ko def. Comme bu dee da koo téye di ko comme tëyeex li ngeen di wax, xaw ma tëy, xaw ma lan, dama wax ji dafa comprendre tëñax ah yow. Kon bon, xëy na bon juum na foofu quoi, bu ko defee, parce que nit ku ne da ngay juum, parce que même loo nekk ci kaw seen war nga xool contrôler, parce que tey ki nga xam ne mooy Wally tey di suñu patron, di patron Ramdan, macha Allah, di président, tey ci kaw chaîne am na yoo xam ne du ko def parce que day contrôler. Mais xëy na nag li ci Wally du ci Amady Badiane ci kaw chaîne, parce que Amady Badiane fecckat la, Wally woykat la, comprendre nga? Xëy na daal defu ko dara daal, mais sénégalais ñoo bëri polémique. Te Amady Badiane wax dëgg Yàlla xamuma ko lu ñaaw, xamuma ko lu bon, wax dëgg Yàlla ku ma respecté la, ku ma jox cër la, te ku ma xam ne xam naa ne ñu bëri ñaan Amady Badiane yàqal Wally, mais loolu ay wax ju dee la, parce que Amady Badiane moog Wally lundi la ak mardi ba doxu ca, kon kooku mënu yàqal Wally. Loolu nañ bàyyi gars yi, nañ bàyyi diw lay yàqal diw.
Mais loolu boo gisee mu attiré attention sénégalais yi, c'est parce que gisoon nañ ni Wally amoon na fecckat boo xamante ne muy Ndeye Si, dafa war noo lor ci biir, nee nañ ci biir orchestre bi am na kenn koo xamante ne moom moo nekk auteur bi te mënuñu xam kan la. Donc loolu moo tax sénégalais yi seen soupçon jugaat ci lii tamit. Est-ce que Awa tamit nekkul ci yoon boobu noonu diggante moom ak staffu Wally?
Mais Zeyna, garaaw nga de.
Non, damay laajte rek pour nga leeralal ñu.
Non, yow journaliste bu garaaw nga. Xam nga.
Man duma jeune animatrice la.
Animatrice bu garaaw, mais yow loolu foo ko.
Non, du ñun, sénégalais yi la, parce que ñun ni ngay suivre actualité noonu la ñuy suivre actualité.
Ndey si yàggul ci Wally sax ba fay naan ay fonu lor ak affaire yooyu. Fan lay wane lor? Xanaa kon da ko jëlee fi ne andi ko fa. Loolu maa ngi koy doog dégg tey. Ndey si li ko jëlee ci Wally, moom ñëwuloon abonnement pour fecc ci Wally, dafa doon ñëw rek dimanche vogue muy fecc, mais ñëwuloon ci, nekkuloon Ramdan. Ndey si nekkuloon Ramdan, dafa doon ñëw tak dimanche di yëg vogue di fecc, mais nekkuloon Ramdan, intégré Ramdan. Li ko fa jëlee peut-être xam na ko, affaire de showbiz la, affaire de wax la. Te xam nga ne kër Wally muy chaîne Wally wala mu Ramdan, képp koo xam ne teewoo sa gémmiñ wala yemoo, mënoo fa nekk.
Kon da nga gis dañ ko faa dàkk.
Non, dañ ko fa dàq, bien sûr. Ndey si dañ ko fa dàq.
Parce que yemuloon moo tax yemuloon mooy dafa teewul làmmiñam. Xam nga mën nga ñëw seen Wally wala nga ñëw bokk raam daan ñëw rek après commencé wax ay affaires yooyu, Wally nii wala Amady Badiane wala nii nii, dañuy écarté parce que ñun ànduñoo ak ay wax, ñun dañuy liggéey. Lu ñuy wax man mi maa ciy wax wala délégué Amar, te li ñuy wax yëpp xam lan la pour won Sénégal yi ne Wally mooy kan, ñi xamul quoi, comprendre nga. Mais chaîne Wally da ngay seq ak Wally li nga seq ak moom, yow ak Yàlla nga téye ko sa bopp, keneen encore noonu. Mais boo ñëwee xam nga am jikko, boo ñëwee dañ lay écarté. Ndey si loolu moo ko fa jëlee, mais loolu mosuma ko dégg. Ndey si dafa woon lor xaw ma lan jëlee ko, non dafa ñaaw loolu, dégguma ko. Information bi xoolaat ko. Ndey si man fàtte naa sax ndey si. Barke Sëñ Tuubaa.
Léegi il paraît que mu ngi si.
Mu ngi fan?
Si.
Waaw, moo waaw, mu ngi sëy, xaw ma mu ngi sëy, xaw ma sëyul, mais carrière am daal yàggul en tout cas, te amoon na fi ay temps nag, carrière am yàggul, carrière am yàggul, carrière am moom macha Allah yàggul quoi.
D'accord, ba tey dañuy des ci Wally, gis nañ ni mu ngi waajal album international le 6. Loolu tamit loo ñu ciy wax, yéen ñi nga xam ne yéen a ko jege?
Bon, di santaat Yàlla bu baax. Côté boobu dama ci xuus tuuti di santaat Yàlla. Yaakaar naa yow mi sax sant nga ci, parce que tey Wally tey bi mu ñëwee musique sénégalaise bi yàggul, 2010 la fël, fekk fi ay ndaanaan, fekk fi ay papaam, fekk fi ay grand frère am, gëm boppam. Wally nee naa la Wally rampem dafa metti woon, du papa bu ko jàppale, du mag, du kenn ku nekk ci ginnaawam. Wally mooy jàppale boppam ci musique sénégalaise bi, gëm boppam. Mu metti woon trop, papa jàppale wu ko, yaay jàppale wu ko, te papa musicien la, mu am lu mu gëm, jaar fu metti, rampe ci musique, ñëw ne lii laay def incha Allah, te dinaa ci atteindre incha Allah pour Sénégal yëpp xam ne atteindre naa ci musique loo xam ne flambeau musique laay tey ci Sénégal. Papaam di musicien, mu ñëw bàyyi yoonu papaam, jaar ci yoonu mu metti trop, xuus, bëri dëgg, bëri xaaxam, bëri ay fakastal, moo doon topp ci yoonu papaam, ñëw reprendre ay son papaam, mais defu ko. Wally ban son papaam la reprendre wala benn veille papaam la reprendre pour dem? Amul. Te ay yeneen artistes ñu ngi reprendre son Papa Thione, son Papa Thione ko xam-xam ne monument la ci musique sénégalaise, mu bàyyi fa lépp ne sama yoon bi laay dem incha Allah, te kat dama ko gëm, damay àgg. Loolu moo ko may tey li mu doon tey. Kon international bi tey mu teel ko jël, macha Allah, nekk xale bu ndaw. Kon Sénégal dañ ciy bég di ko ñaanal. Te li may wax toujours nag mooy daf ko war a am incha Allah ci kattan, te da koy am. Xam nga la moo tax xolam ak jikkoom ak jëfam may nag ko, ak li mu gëm musique sénégalaise ak àq bi mu ko jox. Tey yow mii li ngay liggéey nii, boo ko joxul àq rek doo ko gis. Tey àq jox ko àq moo tax nga may wëri fu nekk pour am contenu bu baax. Waaye nag loolu lañ def pour am li nga xam ne moo di musique, comprendre nga, reyante boppam, reyante lépp pour tey atteindre musique Sénégal. Tey ñëpp naan Wally Seck disque d'or wala Wally Seck international. Mu yàgg ko liggéey nag, ànd ak staff bu baax. Kon tey dama naan damay joxe message ne tey du Sénégal rek, àdduna lépp laay wax, àdduna képp kuy bëggee Wally, képp kuy Faramareen tey, rawat na ñu nekk Europe, Asie, États-Unis, fu nekk tey macha Allah, tey dañoo war a jàppale seen doom Wally Ballago Seck ci li nga xam ne mooy international bi, ci li nga xam ne mooy album bi. Album bi du ay wax rek moo koy international, du ay caaxaan, du ay fo, du ay mbele mbele nii quoi, Wally nii, déedéet, international la ñu wax, du ay fo. Fokk ñu jàpp ci, rawat na ñu nekk Europe, label yu mag yi nekk Europe, ñu def ci jàpp ci bu baax a baax, parce que doomu Sénégal la. Tey bu jëlee international bi, du Idali moo ko moom, du Wally Seck, du Soxna Aïdara mi tey, du Papa Thione, du keneen, Sénégal la ko bokk. Sidi Diop sax ci la bokk, waa Pape Diouf ci la bokk, parce que ndamu musique sénégalaise la. Kon du Wally rek, ñëpp la ko liggéeyal.
D'accord, dégg nañ ci ay ci waxu délégué Amar, nee na album bi Wally njortu na ci am ci disque d'or. Est-ce que même yéen a bokk xalaat?
Incha Allah ñoo bokk xalaat ci kattan, ñun Faramareen ñoo bokk xalaat, ñoo bokk benn, parce que li ñuy jàppandoo ñoo koy téyandoo, dorandoo ko, songandoo ko. Li mu wax noonu dama koy nangul, te loolu noonu la demee. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke Serigne Saliou, ci barke Maam Cheikh Fall, ñu ngi koy ñaan, ci barke mag ñu baax ñi nekk Sénégal, ñu ngi koy ñaan incha Allah, parce que doomu Sénégal la, te am na lu mu liggéey Sénégal, am na lu mu investir Sénégal. Moom Wally Seck am na lu mu ñaqal Sénégal. Dara ñoru ko lu may réewam, dara ñoru ko lu may Sénégal. Kon tey bu jógee Sénégal yëpp war na jóg jàppale ko, kilifa diine yëpp war na jóg jàppale ko, parce que doomu Sénégal la, te dañ ne musique, comprendre nga, Sénégal.
Donc jàppale boobu noonu, gis nga ni dañoo war a maanaam dem di jënd album bi pour participer ci
Bien sûr, képp kuy sénégalais, sénégalaise, da nga war a ñëw jënd album bi ak foo mën di nekk, plateforme yoo mën nekk, da nga war a jënd album bi, def sa carte jënd album bi ci kattanu Yàlla. Ñu nekk Europe ak ñëpp, loolu mooy yoon. Te di wax ne en fait toujours rek man am naa njort ne ci kattanu Yàlla Incha Allah album bi dañ koy téye. Xam la moo tax international bi, incha Allah suñu jabar soxna Aïdara Karara, anniversaire am démb la woon, mu tombeek sant ni album bi. Dañuy sant parce que dañoo jëkk soxna Aïdara, ku jëkk Wally la, mooy setu yonent bi, ku jàppale Wally Seck la. Ba mu toogee ba léegi jógoo, doo ko dégg ci benn détail. Tey dafa jàppale borom këram, dafa jàppale Wally Seck. Kon tey bu tombeek anniversaire am, album international bi, comprendre nga, dañu ci sant Yàlla, xam ne incha Allah ñu gëm nañ ne album international dañ koy téye à mai ci kattan Yàlla, ci barke baayam Papa Thione, waaye ci liggéeyu ndeyam muy Mama Diaga, incha Allah ci kattan Yàlla.
Nee nañu album national ak international bokkul, du lu yomb, international yombul.
Mais lu déggoo lu ma wax, nee naa la international yombul, mais Wally mën na lu ne. Wally mën na lu ne parce que xam nga dafa ànd ak Yàlla, dafa gëm Yàlla, dafa mën social, dafa rafet xol. Te Yàlla lan ne lay xol len lay fay? Xol bu rafet, nit ku baax, def social, def te Yàlla tax. Waaye lu mu def te Yàlla tax moo ko def, moo tax lu mu yóotu Yàlla da koy tegal ci loxoom, voilà.
Idali, bu ñu jógee ci actualité boobu, dañuy daal di dugg ci beneen actualité bi nga xamante ne moo lëmbee.